Waxtu ci suba jàpp 9 waxtu, ab opération bu mag a mag ñeel wàllub kaaraange, ñu doree ko ci mur bu aéroport Léopold Sédar Senghor, jaar ci cimetière catholique Saint-Lazare Ouest Foire, dem itam ca rond point Philippe Maguilen Senghor. Lu tolloog 200 doomu aadama ak 69 moom la ñu jot a teg loxo. Bokk na ci 60 doomu jigéen ak 9. Bokk na ci itam ca la ñu teg loxo ay jumtuwaay yu ci mel ni ay ngànnaay yu ñu doon jëfandikoo ñu mën a agressé. Ñu onu ci ak non ko bagayu ko.
Ci lim toll nañu ci 380 élément unité territoriale ak mobile yoo xam ne bokk nañu ci bile opération nga xam ne liñ ci namm mooy raxas domaine bu aéroport, waaye itam xeex jaayum yamba bi ak agression yi ñu nemmeeku ci boobule secteur. Ci bile opération nag, yeneen unité spécialisée yu gendarmerie bokk nañu ci, waa LGI di Légion de gendarmerie d'intervention, waa GIGN ak waa Sina Group di pàccub gendarmerie bi nga xam ne ñooy ànd ak ay xaj ci seeni intervention. Ca noonu 269 doomu aadama doon ay nationalité yu wuute la ñu teg loxo. Ci ñoom 69 yi ay soxna lañu. Ci lim boobu ñu mën cee jàpp 10 doomu aadama yoo xam ne dañ leen teg yoxo ndax yor yàmba ak di ko jëfandikoo. Ñeent ñi ñoom yoroon ay gànnaay, kenn ki moom ñu teg ko yoxo ndax outrage ak rébellion ginnaaw bi mu doon xëccoonteeg takk der bu ne woon ci liggéeyam. Lu mooy loolu, am na jumtuwaay yu am solo yu ñu teg yoxo, muy ay matériel yu nu mën a jëfandikoo ngir def ñaawteef, waaye itam ay arme blanche yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir agressé. Ci intervention bi itam teg nañu yoxo 13 cornet wu yàmba. Bu ñu doyloo waa gendarmerie nationale, opération yu ni mel dees na ko wéyal ci mbooleem foo xam ne gendarmerie nationale moo ko gàlloo ngir fexe.